Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé.
Xam-xam kat ñett la. Yàlla ni yonent bi benn bi xamal ko ñëpp, mooy xam-xamu sharia. Ni ko benn bi na yem sama digganteeg yow, secret la bu ko keneen xam. Ni ko benn bi seetal ñi la neex nga xamal leen ko. Sërif maami mii am na looy soxla dem ci moom, am na loo xam ne Yàlla xamalu ko ñëpp te xamal ko ko, bu ci waxeeg Yàlla, Yàlla force day nangu la mu ñaan. Boobu mooy seetal ñi la neex.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Mbokk yi ñuy topp ci kippaango gi ak ci mboolem kippaango yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Yàlla nañu Yàlla woon dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer ak cànkute. Kon dellu siwaat ak yéen seen programme bi ñu amal bis bi ni mel, mooy gaar fi ay mbir yoo xamante ni wax dëgg Yàlla képp ku fer ijji ci diine di nga xam ne kii li muy wax ay tappale la. Képp ku fer ijji ci diine di nga xam ne kii li muy wax ay sos la. Képp koo xamante ne fer na ijji ci diine dina xam ne kii ku ñeme Yàlla la, waaye day sosal borom bi subhanahu wa taala, waaye ñàkk teggin ak Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag nekkul doy waar, bokk ci li nga xamante ni mooy bagage sufiyanke yi. Ndax boo xoolee fi mu déparé, nee na xam-xam ñett la. Yàlla subhanahu wa taala moo ne yonente bi alayhi salatu wasalaam benn xaaj bu njëkk bi xamal ko li nga xamante ni mooy nit ñëpp, te mooy xam-xamu sharia. Beneen bi nee na Yàlla mu ne yonent bi, moom moo wax de, nee na Yàlla nee na yonent bi beneen bi sekkar la sama diggante ak yow. Beneen bi nag nee na Yàlla ne yonent bi xamal ko ku la neex, du ñëpp nag. Nee na am na ci ñoo xamante ni Yàlla xamal na leen loo xamante ni xamalu ko ñëpp. Mu joxoñ waa ji toog foofu ni am na lu mu xam loo xamante ni moom bu ñaanee Yàlla rek Yàlla far force daf koy jox. Lii mooy li mu wax. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluna illa kadiban. Sos rek ak wax lu dul dëgg rek la ñuy def. Li ci njëkk mooy la ñu waxoon Hady Niass, mooy laataa ngaa ñëw di werante ci mbir naan nii laak nee laak nee lañ ko war a interpréter nangam naam, maam saxal mbir ba pare, mbir mi indil ko li nga xamante mooy ndëslaay mu sax ba pare ñu doog cee wax nag. Kon la ci njëkk mooy kii li mu wax ni amul ndëslaay, du ci Alxuraan du ci sunna. Waaw, mboolem sufiyanke yi, waxuma la Sénégal rek, ci àdduna bu ñu dajale woon mënuñu la indil li nga xamante ne mooy xadis bu wér bu sax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala aaya Alxuraan jëla wax ni Yàlla moo ne xam-xam ñett la. Benn bi na ko yonente bi asam jàngal ñépp asharia, te mooy asharia. Beneen bi mooy boo xamante ne secret diggante Yàlla ak yonente bi. Beneen bi am na ñeen ñu koy xamal, loolu doo ko fekk fenn, du ci Alxuraan du ci sunna du ci xadis sax boo xamante ni bu daif la. Kon ay ahadis ay makzuba la ñuy indi di ci sukkandiku ci li nga xamante ni mooy seen diine, te loolu dafa doy waar. Ay nit yoo xamante ni maam dem na ba tollu leen foo xamante ni la ñuy sukkandiku yëpp ay ahadis makzuba la, luñ fental yonente bi alayhi salaam. Te yonente bi alayhi salaam waxoon na képp koo xamante ni waxal na lu ma waxul na préparé seizième biir lan biir safara, fal yatabawa maqaadahu min an naar, fal yatabawa maqaadahu min an naar. Kon li ci njëkk mooy waa ji li muy wax dara du ci dëgg. Doyoon na foofu rek sëkk ñu màbb li nga xamante ni mooy li muy wax ni amul ndëslaay bu wér. Kon fan la ko jëlee? Xanaa lu dul fekk ko ci téere li nga xamante ne mooy sufiyanke in sukkandiku ci li nga xamante ne mooy ahadis yoo xamante ne makzuba la ala nabi alayhi salaam. Kon dara wéru ci. Yàlla waxul fenn ne yonente bi am na xam-xam boo xamante ne jàngal ko mboolem xeet bi te mooy sharia, am boo xamante ni sama diggante ak yow la secret la, am boo xamante ni ñenn ñi nga koy xamal. Loolu amut. Kon loolu amut rek doyoon na sëkk. Kooku benn la. Ñaareel bi, na bàyyi xel bu baax a baax a baax ni waxal yonente bi alayhi salaam lu mu waxul, kooku yonente bi nee na nga préparé sa seize biir safara, sa tooguwaay. Kon nag ana ki waxal Yàlla lu mu waxul? Moo tax Yàlla ni moom man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Ñi dàq tooñ mooy ñi fenal Yàlla subhanahu wa taala. Ñi amuñu lu ñuy rus, amuñu lu ñuy jombal seen bopp. Moo tax foo leen fekk ñi ngi lan, ñi ngi fenal borom bi subhanahu wa taala, di sosal Yàlla subhanahu wa taala, di waxal Yàlla lu mu waxul, waaye di waxal yonente bi alayhi salaam lu mu waxul. Loolu nag dara wala ko lu dul réer wala toppandeex bakkan, du génn ñaar yi. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy gravité bi nekk ci wax ji, mooy ni yonente bi alayhi salaam dafa am xam-xam boo xam daf ko jàngal xeet bi muy sharia, am boo xamante ne diggante ak Yàlla, am boo xam daf ko xamal ñenn ñi. Loolu tuumaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. Moo tax am na wax yoo xamante ne da nga koy wax fekk génnee na la ci diine te xamoo, wala iyaadu billah, ay kufriyaat rek la ñuy wax ñu bari ci doomu aadama yi.
Wax yoo xam ne leen génnee ci diine, parce que taqrir li saxal li mooy da ngaa tuumaal yonent bi alayhi salaam ni kon jottaliwul li nga xamante ni moom la ko Yàlla subhanahu wa taala joxoon. Ndax yonent bi la shakk ni jullit dafa war a am pas-pas, gëm, yaqiin boo xamante ni du ci sikk sàkk wala mu ciy dengi dengi ni jotal na lépp loo xamante ni diine la. Ba Yàlla wàccee al yawma akmaltu lakum diinakum. Moo tax keroog mu taxawee ci xajatul wadaa lu mu wax saxaaba yi la laaj ndax jotal naa, ñu ni ko waaw, mu ni Yàlla allahumma ashhad, kon Yàlla yaay seede. Hal ballaghtu la wax, ñu ni ko naam. Kon yonent bi salaam wax dëgg Yàlla jotal na, matal na lépp li ko Yàlla subhanahu wa taala joxoon mission boobu. Moo tax mu daal di génn àdduna dem, ba mission am jeexee la dem. Kon lépp la matal, amul lenn loo xamante ne daf ko fi bàyyi naan dafa kii la ko jox ak kii la ko jox, loolu amut. Képp ku woote woo loolu wax nga lu dul dëgg. Kon yonent bi salaam ñëw di woote woo li waa ji di wax loolu tuumaal yonent bi salaam, te Yàlla waxoon na ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballaghta risalata, na nga jottal li ñu wàcce ci yow. Te yonent bi jottal na lépp. Moo tax keroog mu taxaw daal di rendre compte ak borom bi subhaanahu wa taala ni saxaaba yi ndax jotal naa, mu ne kon Yàlla yaay seede, Yàlla na seede ci ay caaxaan. Kon yonent bi salaam jotal na lépp. Kon lenn rek moo fi nekk mooy jëfe, waaye teg ko nag ci loo xamante ne ndëslaay bu leer la. Mais su fekkee yi comme ni ñu ko waxee, ñoom dañu am problème ci masdaru talaqi, fan la ñuy taataanee diine. Seen diine ñu koy taataanee ci ay nelaw, ci ay gént, ci ay tappale caaxaan, ci ay xaadis yoo xam dañ koo fental yonent bi alayhi salaam. Ñu mel noonu naka lañ bëgg a présenté li nga xam ne mooy diine bu wér? La chaque li ñu présenté yëpp ay tappale ay caaxaan la, ay li nga xamante ne naxa saxandang la. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel. Kon wax ji mu wax nii tuumaal yonent bi alayhi salaam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mu nekk loo xam ne doy waar, parce que yonent bi salaam moom mooy xaatamu nabiyin, comme ni ko Yàlla waxee, maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Kon yonent bi jeex na. Moo tax aaya bi tamit dafa ñëw di radd ñi nga xamante ñooy layeen yi woote woon na yonent ak nangam na ay tappale caaxaan yooyu. Moo tax subhaanallah suñu réew ay kufriyaat rek ñoo fay daje. Waaw, ku la dàqa woote kufriyaat nga ni kii te dara du xew, ka anna shay'an lam yakun, mel ni dara xewut, te suba ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi dund ci ay kufriyaat. Kon li ñu bëgg a wax mooy waa di be li ci njëkk mooy li mu wax du dëgg. Ñaareel bi mooy li mu wax tuumaal yonent bi alayhi salaatu salaam la. Ñetteel bi mooy tàqale gi ñuy tàqale li nga xamante mooy sharia ak li nga xamante mooy xaq, loolu existé wul, amut. Parce que ñoom sharia mooy li nga xamante mooy li feeñ ñi, ahkaam yi ñuy julli ñuy dund, te loolu la saxaaba yi nekkoon ba Yàlla gërëm leen. Kon loolu kay moo jër a fierté woo. Waaye nag ñoom dañoo am lu ñu tuddee alxaqiqa ci ñoom, ñu ni loolu xam-xam la boo xam nekkul ci lu ñuy bind, mais ilmul ladunni la wala ilmul batin la, dañ koy xam ci diggante seen borom subhanahu wa taala directement. Ñoom dañuy dem ba woote woo sax loo xamante ni yonent yi sax amuñu ko woon, yonent yi sax gisuñu Yàlla, Yàlla fii ci àdduna kenn mën ko gis. Moussa bi mu ko laajee borom subhanahu wa taala, Yàlla mu ko wax leer lan taraani walakin unzur ila al jabal fa in istaqarra makaanu fa sawfa taraani, ba aaya ba jeex. Yonent bi alayhi salaam bi mu ràññaane ba ñëw bañ ko laajee Yàlla dafa ne nuurun anna ara, leer la goo xamante nan la koy gisee. Kon Yàlla kenn mën ko gis fii ci àdduna. Moo tax ñoom su fekkee bu ñu ñëwee woote wala nan dañoo am lu ñu tuddee ilmu ladun, dañ koy taataanee ilmu ladun ni xam-xam boo xam day bàyyi ko ci Yàlla ñu koy taataan directement. Loolu yaakaar naa dara, loolu ay tappale caaxaan la, dara du ci dëgg. Waaw, kon loolu wax dëgg Yàlla ay mbir la yoo xamante ne yu doy waar la, ndax dañuy woote woo loo xamante ne yonent yi sax ñu amu ko. Waaw, donte sax ñoom boo demee seen téere dañuy woote woon ne alwali mën na gën li nga xamante ne sax moom mooy yonent, ñu tettali ko ci li nga xamante ne mooy qissatu Xadir ak li nga xamante ne mooy Moussa alayhi salaam. Kon wax dëgg Yàlla diine sufiyanke du diine, tariqa sufiyanke du tariqa, tappale ak caaxaan la ak fo, te Yàlla subhanahu wa taala binduñu ngir fo. Li nga xamante ne mooy xam-xam biñ naan dañ koy jagleel nangam ak nangam, yenn saa yi ñuy tettalikoo ci xaalis ay yoo xamante ne ay fen la, dara dara wéru ci. Yenn saa ba ñuy tettalikoo ci Ali ibn Abi Talib di ko sosal, te Ali ibn Abi Talib ci ba moo dàq loolu ci xadis Sahih Bukhari, xadis Abi Juhayfa, biñ laajee Ali ndax yéen yonent bi leen jagleel lenn wala daf leen jox ab téere, Ali dafa waat mu ni walladi falaqa al habba, waaw, wa bara an nasama, dafa waat ci borom bi nga xamante ne moo génne pepp, mu ni illa fahman yuti illa ma yasha. Yonent bi amul lenn lu ñu jagleel lu dul nag loo xamante ni mooy ak fahma la rek, lii maam dégg diine ak fahma la, Yàlla moo koy defal ko neex dégg diine, waaye amul benn téere mu leen jox wala leen lu mu leen jagleel ñoom waa al bayt te jagleelu ko ñeneen ñi ci xam-xamu sharia amut. Kon wax dëgg Yàlla Ali ibn Abi Talib moo njëkk dàq loolu. Kon wax dëgg Yàlla loolu ay mbir la yoo xamante ni dara wéru ci. Xam-xam ñett la, benn bi sharia la, benn bi diggante Yàlla ak yonent bi la, benn bi li nga xamante ni mooy Yàlla daf ko xamal ñenn ñi. Loolu la shakka ni wax dëgg Yàlla sosal borom bi subhaanahu wa taala. Beneen bi ci bi ñuy mujjee mooy li nga xamante ni mooy ñàkk teggin gi nga xamante ni nee na am na ñoo xamante ne bu ñu àddoo ñaan Yàlla daf leen koy jox par force. Yàlla kan moo koy forcer? Li ñuy wax su fekkee ñu ñàkk teggin, amuñu teggin dara ak borom bi subhaanahu wa taala, adab zéro. Xool Ibrahima alayhi salaam ni mu amee teggin ak Yàlla.
Yàlla subhanahu wa taala mooy kii tege feebar, mais ba mu demee bay wax ak moom dafa ne ko wa ida maridtu, su ma feebaree. Te bi muy te laataa loolu doon wax ni alladi xalaqani fa huwa yahdin, Yàlla mi ma dimbal, maam damir bi daf ko delloo ci borom bi, Yàlla mooy ki ma bind, mooy ki may jubal. Mais bi mu yeggee ba ci feebar, moom na ni wa ida amradni, Yàlla bu ma tegee feebar, mais daf ne wa ida maridtu, man su ma feebaree, fa huwa yashfin, moom mooy faj. Yonent yi ñu amoon tegg lañ ak borom bi subhanahu wa taala. Mais ku toog naan Yàlla am na ñoo xamante ne daf leen am lu leen jegeel, bu ñu àddoo ñaan far force daf leen koy jox far force, Yàlla kan moo koy forcé? Subhanahu wa taala, laa yusalu amma yafalu hum yusaluun. Kon loolu lañ bëggoon leeral ci tënk rek, di wax ni Yàlla na Yàlla musal ci li nga xamante ne mooy cànkute ak li nga xamante ne mooy réer ak topp bànneexu bakkan ak li nga xamante ne mooy ñàkk utiliser sa xel, lépp loo fekk rek jël, mel ni xaatibu layl, waaw, koo xamante ne day taxañ guddi, lépp lu mu fokk rek day jël, mën na jël lu baax, mën na jël lu bon. Kon diine wax dëgg Yàlla subhanahu wa taala, xam-xam diine la. Ñii nii duñu ay référence ci xam-xam, kenn du jëlee ci ñoom diine. Ibnu Sirin ci muqaddima Sahih Muslim fa la ñuy jeexale, fa inna hadha al ilma diin fanzuru amman taxuduuna diinakum. Xam-xam bi diine la, kon na ngeen xool ci ñoo leen di taataane seen diine. Diine duñ ko jëlee ci n'importe personne, xam day toog di wax rek, di gàmm rek, di xawaar rek, nit ñi di reetaan, te fekk la muy wax yëpp wax dëgg Yàlla amaana mu nekk ay kufriya, ay kéefar yoo xam ne génne ko ci diine te mu xamul. Wallahu almustaan alayhi tukulaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaaah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wala tajcalhu multabisan alayna fanadil. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.